Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Waaye nag Cheikh Béthio Thioune, ku gis bis bi nga xam ne lépp mooma. Sëriñ Béthio Thioune, taalibe Sëriñ Touba, jaami Sëriñ Touba, jaami Sëriñ Saliou Mbacké. Ku gis bis bi nga xam ne lépp liggéeyam la. Waaye nag ndokk ci teewaay Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, lépp mooma tamit. Moom mi nga am xol bu rafet ba dem Béthio Thioune mii jaami Sëriñ Saliou, indi leen ma ko fii ci Touba. Man de li ma yéene sama bopp moom laa ko yéene. Kon nag ngeen xam ne Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, mbaaxam kenn mënu koo nat. Ku dem ba ne man mii de li ma yéene sama bopp laa yéene Cheikh Béthio Thioune. Kon nag ñu bàyyi leen nag déclaration Sëñ Xaadim Thioune, doom la ci Cheikh Béthio Thioune, topp ci Sëñ Saliou Gueule Tapée mi nga xam ne mooy xalifa bi. Ba leen fàtte nag bës abonné ak ngeen bës clochette bi pour ngeen mën a jot seen vidéo.
Sëriñ Béthio, yërmandeem yàlla na gën a saaw ci ñun. Cantaakoon mbokki taalibe, maa ngi siyaare ñëpp te di ci jiital jëwriñ universel yi. Groupe bii di waa kër Sëriñ Xaadim, ñoom laa bëgg a waxal ci xew-xew bi nga xam ni moo am ci ñëw sëriñ bi. Waaw, tey de li xew dafa jaadu sax nag mbokki taalibe yëpp xam ko. Mooy li xew mooy tey jii ci bés bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke la ñu demoon seeti ji, ndax kenn ku ne xam na ni sëriñ bi ak ñëwam c'est imminent, day yegg si suba, te ñu war a waajal ku ko jullee ak defar bi ak foofu yi nga xam ne foofu la digle woon ngir ñu denc ko fa ci Madinatu Salaam. Ba nga xamante ni bii jàppoon nañu ko ba tey ba démb ci guddi gi, man maa woo Pa Assane ak maam Cheikh Sikar ak Tafa Cissé ak Cheikhou Diakhaté, ànd ak ñoom ba ci barab bi, ne leen sëñ bi de moo jàppoon sama loxo ba fii, andi ma ba fii, ne ma kat bés moo fi bàyyi ko nañ ma denc fii, wax ma ne ma barab bii la. Moom moo ma ko waxoon it ak lam ma ca tegal, wax ma ko ne ma noonu lañ koy defee. Bi nga xamante ni bii dem nañu, ma jëndi matériel bi nga xam ne moom lañ ko waroon a defaree, sëñ Sall Gueule Tapée jox ma ko, ma dem jënd ko ba ci mbalaan mi nga xam ne moo war a muur kiiraay li, jënd nañ ko jox ko gaañi ba ñu koy daaj. Li xew nag mooy bi nga xamante ni dem nañu Touba gisee ak sëñ Muntaxa Mbàkke. Sëñ Muntaxa dañoo jox ndigalul indil ko ko Touba. Sëñ Cheikh ci boppam nañu li mu bëgg mooy ñu indil sëriñ bi, ñu indil ko ko Touba. Ñu wax ko ne ko sëñ bi kat li mu digle woon mooy bés bu fi wàccee ñu denc ko Madinatu Salaam. Biñ ko ko waxee, sëñ Saal Gueule Tapée wax ko loolu, maa ngi teew, sëñ Saal Gueule Tapée ngi teew, sëñ Babacar Mbay mi ngi teew, ak Momar Ndiaye mi ngi teew. Momar Ndiaye entrepreneur, mooy ingénieur bu sëriñ bi, mi ngi teew. Sëñ bi nañu moom kat sëriñ Touba la fi toogal, ndigal la mën di joxe ñu di ko jëfe, bu la digalee nga jëf, bu la teree nga bàyyi. Toogaayub sëriñ Touba la fi toogee, kon kat mënul lu dul digal nu. Te sëñ Béthio kat day alali sëriñ Touba. Li nga xam ne sëñ Muntaxa la wax, nee na sëñ Béthio alali sëriñ Touba la. Kon kat taxawaay bi mu ci bëgg fii la ko mën a defee, ndax taxawaay bi mu ci bëgg moom moo koy defal boppam. Daal di woo ñëpp, daal di ñu koy wax ñun bi mu ñu ko waxee, ñu leeral ko loola, muy wax ñu loola, daal di ñuy ñaanal ne ñu daal di ñuy soññaat nag, ne ñu na ngeen tënku ci yoonu murit, na ngeen xam ni Sëñ Béthio day kóllëre gi ma Yàlla boole woon ak moom, Serigne Saliou ko def, Serigne Saliou ma boole ak moom, te danaa ko taxawu taxaw bi ci war. Sëñ Muntaxa wax ñu wax yu rafet. Ñu jóge fa dem ci sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh nañu ndigal li sëñ Muntaxa wax duma ci teggi dara, ndax kat sëñ Babacar Mbaye, sëñ Ba sëñ Saal daf ko ne sëñ bi de li mu bëggoon mooy ñu denc ko fii, waaye mu daan ne moom sëñ Muntaxa kat bu xasee wax moom du ci teggi baat, li sëñ Muntaxa wax nañ tënku ca loola. Daal di ñuy ñaanal, daal di ñuy soññaat, ñu daal di jóg ne dañuy jaare ci sëñ Bass Abdou Khadre. Biñ demee ci sëñ Bass Abdou Khadre waxtaan ci ak moom, ndax kat loola diisoon na ci ñun doos koo xam ne ak ni sëñ Béthio waxee amuñu woon benn pexe bu dul seet nu ñuy def ba ñëpp yëg ko. Sëñ Bass Abdou Khadre nañu fii ngeen toog de, fii la ma ko sëñ Béthio waxee woon man, waaye li ma leen di digal mooy sëñ bi kat bu xasee joxe ndigal ñun ay taalibe rek la ñu jëfee rek moo ci des. Mbooloo nag boo àndeek moom il faut que nga leen di leeral léeg-léeg yi nga xam ne dafay xew. Daan nañu am na loo xam ne mënuma ko wax, na ngeen tënku ci li sëñ Muntaxa bëgg. Sëñ Muntaxa kat bu leen digalee ngeen def, bu leen teree ngeen baax, seen njariñ rek lay doon. Te ay murit lañu, ab murit sañ te bët ndigalu xalif général des murit, bu ko defee day daal di doon leneen. Kon yéen ñi nga xam ni dañoo bokk nekk ci di ay taalibe di ay cantaakoon, sëriñ bi boole noonu, lii nii la demee. Woo nañu sax ku mel ni Ablaye Mbaye Peex, waxtaan ci ak moom, waxtaan ci ak sëñ Moussa Niang, waxtaan nañ ci ak Matar Jaxate. Koo ci waxal danaan la tënku leen ci ndigal yi xalif général, ndax kat ndigalu xalif général mooy ndigal li nga xam ni ku ñu ko wax sañoo ko bët. Dégg ngeen kon yëf yi noonu la demee. Ñu jóge fa ñëw ci kër gi it nag def benn réunion de famille, woo képp koo xam ni doomi sëñ Béthio nga, ñu dajale leen tëj leen ci biirub néeg, góor ñëpp ñu waxtaan ak ñoom. Bi ñu leen waxee ndigali sëriñ bi, bi ñu waxtaanee kenn ku ci nekk dane ah ñun kat ay taalibe lañu, ay murit lañu, te mënuñoo bëtt ndigalu xalif général, mënuñoo bëtt ndigalu sëñ Cheikh, lu mu digle nañ leen ci ànd. Ñun bi ñu waxtaanee ba noppi ak njabootug sëñ Béthio gi ba ñu tënk loolu ne kat ko loolu mooy décision bi, ñoom ñëpp ànd ci, ci la ñu dem toog ak soxna Mboose, fekk leen ci néeg ba, soxna Mboose, soxna Aïcha, soxna Aïda Diallo, soxna Aïda Thioune ak soxna Aïda ak soxna Adja, ñoom ñeent ñu fekk leen ci biir néeg bi, nettali leen it li nga xam ni moom la sëriñ bi digle ci kanamu sëñ Sall Gueule Tapée, ci sama kanam, ci kanamu Momar Ndiaye mi nga xam ni ñoo ko àndandoo woon. Bi ñu waxee ba daaneel yëf yi daa doonaat choc ci ñëpp comme ni mu demee woon. Soxna Mboose daan ne moom de li soxna Mboose tontu mu ni loolu de ñoom amuñ ci luñ ciy wax. Ñoom yéenay njabootuk sëñ Béthio gi, bu ngeen ci juboowee ñun kon amuñu luñ ciy wax. Soxna Aïcha ne moom kon ànd na ca loola. Soxna Aïda ne comme yéen kat ñaan ngeen te ñaan lañu man, wax ngeen ak ñoom, nee nañu kat ndigal li mooy ñu def ko foofu ci Touba, kon nag nañu ànd ci ndigal loolu nga xam ne moom la ñu digle. Soxna Adja it kazalika. Kon day mel ni la nga xam ni moo waroon ñi nga xam ni ñoo jiitu ci njaboot gi muy sëñ Saal ñëw na waxtaan ak ay rakam, waxtaan ak njabootug sëñ Béthio gi, soxna Mboose, soxna Aïcha, soxna Aïda, soxna Adja, à l'unanimité ñoom ñëpp ñu ànd ci ndigal loolu nga xam ni moom la sëñ Sidi sëñ Muntaxa wax. Kon mbokki taalibe yi, leeral lii daf ci am solo lool. Bañ ci jógee it woo nañu, waxtaan nañu ak Pa Assane, waxtaan nañu ak vieux Universel Vieux Ndiaye. Waxtaan nañu ak maam Cheikh Sikar, leeral ko li nga xam ni mooy moo am. Képp koo xam ni waxtaan nañu ak ñoom, war nañoo waxtaan ak ñoom, leeral nañ leen ko ngir leeral leen, ndax sëñ Béthio kat ñun ñëpp la bokk njaboote. Li ci des mooy communiqué boo xam ni sëñ Saal def na ko ngir leeral ñëpp ndigal li nga xam ni sëñ Muntaxa joxe na ko. Kon mënuñu lu dul wax ak yéen ñi nga xam ni sëriñ bi dañoo boole ngir ñu ànd tënku ci ab liggéeyam, ñu leeral leen li nga xam ne moom la ñu jëlee Touba. Kon ndigal loolu mën naa jur ay yëngu-yëngu yoo xam ne ci kër gi, ñoom bu ñu xamul mën nañoo bañ a comprendre, kenn ku ne di am nooy doxee noo xam ni bokkul ak loolu. Communiqué bi kat dina génn, ñëpp dinañ ci jot, dinañ xam ne kat lii ndigal la lu bàyyi ko ci sëñ Muntaxa Basiru, te ñun waa kër sëñ Béthio yi mënuñu ko bët. Amul kenn ku ci yoroon kattanuk sëñ Béthio ci ñun. Ñun mënuñu lu dul jëfe ndigali sëñ Muntaxa. Amul ci ñun fii kenn ku fi yor kattanuk sëñ Béthio. Sëñ Muntaxa lu mu digle mënuñu lu dul def ko. Te sëñ Bass nee na sëñ Béthio kat bu fekkee woon lii tey, boo ko ko waxee danaan def leen li nga xam ni moom la sëñ Muntaxa wax. Kon loolu man personnellement jiite mbooloo mii nga xam ne moom la sëriñ bi booleel, mënuma lu dul leeral leen ngeen xam coow li yëngu fii yëpp ni mu tëddee. Loolu sama devoir la, ma def ko. Kon mbokki taalibe yi, loolu mooy wax ji. Ñoo ngi digal ñëpp ñu dal, ndax sëñ Béthio day gannaawam dafa war a rafet. Sëñ Béthio day li mu liggéey ci àddina, sëñ Béthio jaanam wàcc na. Kon nanu dalal mbooloo mi.
Abonnez-vous sur la chaîne MTM, votre chaîne leader en ligne. Avec l'abonnement, vous bénéficiez toujours la réception des nouvelles vidéos.